Bismillahi samiil alim. Auzu billahi inna waliyallah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bëgg leen indi leen ci njariñu ñaan am yuñ ci waxtaane, ndax bëri na ñoo xamante ni dañuy jóg di def mbir rek ndax ñëpp a ngi koy def, waaye ci dëgg-dëgg amuñ ci ay dalil wala delluwaay wala lan moo waral loolee ñu ci jëf ak ban taxawaay lañ ci war a am. Ñaan nag buñ ko waxee, mënuñu ko wax rek te waxuñ liy faju. Li si ëpp sax li naan base bi ci faju la, ndax doomu aadama bi li koy ëpp lu ñu koy jaaxal rek ci yaramam lay doon, wala ci am xelam, wala ci ay jëfam. Wax laa kulli aalin, lu ci ëpp bala moo reflecté ci dundam rek ci yaramam lay jógee. Mu mel ni day bëri ñoo xamante ni dañuy faral di wax naan ko sa biddiw moo am nangam wala nangam, wala dem ci nit pour mu faj sa aajo. Bëriwaat na nit am jàngoro joo xamante ni bu demee hôpital dañ koy xool ne ko maanaam gisuñu benn jàngoro, waaye am na lu koy métti. Loolee nag da cay am genn wàll goo xamante ni wàllum baatin la, muy spirituel, moom ci loo xamante ni da cee am ci xalaat nit ñi ab delluwaay. Dafa am lu arab di wax tasirul dawaayi wax mi, loolee mooy scientifique di ko wooyee effet placebo. Effet placebo nag dafa bëri li muy am ci nit ñi ci fajum hôpital mi, médecin yi dañ koy utiliser bu baax, waaye ci ñaan it dafa am maanaam delluwaay bu rëy. Su ma ko bëggee expliquer, effet placebo mooy doomu aadama bi dara di ko métti, waaye lépp luñ ko jox ne ko lii da koy fay rek, loolu bu ko naan loolu day wér. Docteur dañ koy utiliser yu bari. Sa yaram mën nay métti wala dara di la métti, fekk ne amoo benn feebar, dafay métti rek ndax yaram yenn saa dañ koy def. Bu ko defee médecin bi wala ki nga xamante ni dafa yëkkati ab tàngal sax jox la ko ne la lii da koy faj rek, soo ko jëlee sa yaram bi dafay mel ni day xam ne loolu da koy faj, da koy faj directement, te loolee jëmul sax foofa, waaye xel mi ngi ci def ne lii mën naa faj sa jàngoro rek mooy waral jàngoro joojee, waaye loolee daal di sedd. Loolee la scientifique di wax effet placebo. Docteur yi xam nañ ko, yenn saa buñ la xool, boo leen waxee sama dara day métti, ñu xool la gisuñu dara benn jàngoro, dañuy jël ordonnance bindal la ko. Dañ lay bindal loo xamante ni du am benn effet secondaire ci yow, waaye si dëgg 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 yaqin gi ngay am ne lii da lay faj mooy waral loolu faj la. Loolee am na contraire tamit, loolu mooy effet nocebo. Effet nocebo moom mooy nit ki lépp lu nga xamante ni daf koy faj, jàkkaarloo ak moom te gëmu ko, amul benn yaqin ne lii mën na kaa faj, loolee du ci am benn jeexit ci moom, te loolu dëgg dëgg lu koy faj lay doon. Su fekkente ni nit ki daf lay ñaanal nga ñëw ci moom, saafara bi mu lay jox amoo ci benn yaqin, gëmoo ci dara, loolee ak lu mu mën demee du la jariñ. Loolee liñ ciy déggee mooy ñaan dina nangoo ci kiy def, waaye ki nga xamante ni mooy jëfandikoo ñaan gi dina ñàkk nangoo ci moom. Waaye tamit ñaan dina nangu gannaaw ba kooku fàttee ne maanaam ñaan ga nangu na. Masalan nit ki dama am soxla tey, dem ci nit mu ma ñaanal ma, soxla soosu mën naa bañ a faju tey jooju, fekk jëfandikoo saafara ji mu am 10 fan, soxla si dootu faju ci yow, ñaan gi dootu def ci yow la mu doon def. Waaye weddi nga ka ko doon def ne ca bis boobu la la waroon wala sa fan yooye da nga ne ah ñaan bi nanguwul, fekk ne mën na nangu lu yàgg gannaaw ba. Suñu borom moom mooy maye, kenn du ko forcé. Kii ñaan moom day tawasul ci suñu borom rek. Yenn saay ñu indi la nit ne la kii ka dama bëgg nga fajal ma ko wala dara da koy métti, maanaam soo ko laajee moom dana ah lii daal xam naa ne hôpital laa waroon dem wala fi du woon a faj. Am na ay médecins yoo xam ne dañuy jóge hôpital ñëw si ñun. Man bërki dem am naa fi koo xamante ni médecin la, waaye day avorté fu mu toll. Depuis saa bu tollee diggante du am 3 mois te avorté wul. Suñu borom dogal na ba mu ñëwee ci man lu mel noonu laa ko expliqué, waaye bi ma ko expliqué dama kaa wax ne da nga maytoo am li nga xamante ni mooy effet nocebo, mooy nit ki naam yaqin ne du saafara si moo lay faj dëgg-dëgg. Am na addis bu wér bu ñëw ci Seydina Omar alayhi salaam bi nga xamante ni mi ngi fóon xeer wa, dana xeer yi maa ngi lay fóon ngir yonent bi wax na ñu fóon, waaye fóonu ma la ngir Maanaam am na benn jeexit bu mën a def si man. Saafara bi it comme nu mel noonu la demee. Nit ki du ko gëm ne saafara bi mooy remplacer Yàlla, waaye day gëm ne rek kéemtaanu Yàlla mën naa wàcc ci saafara si, barke bi Yàlla, barke bi Alxuraan mën naa wàcc saafara si, suñu Boroom jaaree ci faj sama jàngoro. Loolee dafa jar bàyyi xel. Waaye saafara lu mu baax baax, nit ki gëm ko du la faj, waaye lu mu bon bon nga gëm ko mën na laa wàññi sa maanaam sa jàngoro. Am nañ yaqin ne loolee maanaam ab njàngat la ci lu bari ci àdduna bi, muy wàllum faj. Nit ku si nekk, wax naa ko ci ay vidéo, barab ba nga juddoo, meññet ya fa nekk dafay am jeexit ci yow. Garabu tubaab yi, su fekkonte ne ñun fii lañ dëkk, garabu olof yi li muy def si ñun du ko def si ñoom, ndax ñun dañoo adapté, ndax dañoo juddoo ci garab yi fi ñu juddoo, ñoom it foofa fañ juddoo seeni garab lañ koy defee. Kon moo tax yenn yi day am si garabu tubaab yoo xamante ni du la faj mukk ilaa abadan, waaye day nëbb sa metit, day nëbb sa feebar. Bokk na ci li gën a bon, doomu aadama bi mën naa feebar, jël garab, garab boobu noonu seddal mettitam, waaye fajul feebar ba. Mu jóg di dox di dox ba jékki-jékki rek dara jot ko, ñu ne kii day pourtant dara jotu ko, dara jotoon na ko, waaye mettitam ba la garab yi mu naan arrêté woon. Loolu am na nu ko scientifique yi tuddee. Loolu mooy antalgique, mooy masaakanun. Masaakanun mooy loo xamante ni maanaam su ma ci bëggee joxe exemple, garab bi ci gën a fort mooy paracétamol. Nit ñaa ngi koy tagg, waaye amul benn jeex lu dul seral métit, nëbb feebar rek la mën. Nit ki feebar am métit, mu nëbbal la feebar bi, métit bi arrêté, feebar bi des ci biir, nga jóg jaayante dem di liggéey, fekk na feebar baa ngi ca yaram. Loole am na ci garabu tubaab yi, waaye am na ci maanaam ci ñaan lu ci mel ni mocc. Nit day ñëw ne la moccal ma bopp, man su ma ñëwee nit ñëwee ne moccal ma, ma defal la garab moo may gënal ma moccal la, ndax am na mocc yoo xamante ni jàng naa ko ci ay barab yu fasantikoo, ci ay làkk yu fasantikoo, ay jat bu ñu la waxee sa bopp wala sa biir day sedd, waaye ndax la taxoon mu koy métti, ndax loola deñ na? Déedéet. Kon métit bi la arrêté, nga des ak sa jàngoro. Mu am ci comme genre boobu ci ndoxum siti, hémorroïde ak yooyu. Am na yu bari saa su la dalee, jeexit bi muy def ci yow moom la nit ñuy faj, maanaam conséquence bi. Hémorroïde bu la dalee wala ndoxum siti bu nekkee ci yow ba dem ba def conséquence ci yow, muy génne góom ci yow wala génne karaas wala ay xam, nga ñëw di faj góom boobu ci kaw, fekk ne yow góom bi du feebar bi, la feebar bi jur la. La dëgg-dëgg la nga war a faj mooy la nekk sa biir. Comme lu mel noonu moo nit ñi war nañ cee bàyyi xel. Bi maanaam àdduna bi suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa am nu mu ko tëralee. Lenn lu ci nekk rek saa bu koy bind, muy garab yi muy lépp rek, lu am njariñ la ci dundu doomu aadama bi. Doomu aadama bi nag yenn saa yi mu xam nu mu koy jëfandikoo. Masalan bu ñu la faatixatu kitaab day faj, waaye day faj, waaye naka lañ ciy fajoo? Dafa mel ni saako ceeb bu nekk ci kër, boo bëggee togg maafe am na noo koy boolee mu nekk maafe, waaye sa benn ceeb ba lay doon. Soo bëggee nekk togg yaasa kazalik, boo bëggee changé kazalik, waaye nag lenn lu nekk la ko war a changé. Mooy jàngoro ju nekk ci Alxuraan lañ koy fajee, waaye dafa am nuñ koy boole. Loolu nit ki mën na kaa bañ a xam. Nekkul ne da ngay jàng Alxuraan rek wala nga nekk imam di daal di peeg loolu. Dafa mel ni jurisprudence comme ni mu nekkee li nga xamante ni mooy yoon. Boo jàngee nasaraan pare wala nga jàng lépp loo am rek, lépp loo xamante ni matière la, day am ay branche. Lu mel noonu moo waral nit ki su fekkente ni danga koy ñaanal, da ci am loo xamante ni doo ko jox bind, maanaam xalwa nga koy def lu si ëpp, ndax am na su ñoo xamante ni saafara yi day mel ni seen xel la ci xalaat lu bari. Am na ñoo xamante ni seen àdduna lépp seen xel la, maanaam dañoo yaakaar dañoo muus ba far xel moom da leen di yóbbu feneen. Am na si ñoo xamante ni tey jii suñ nekkoon ci oto dañuy jékki-jékki di xalaat yu bizarre, naan waa man tey su ma sotti woon nag, buñ nekkee ci fu kawe ñaan maanaam su étage buñ tiimee wala su ma daanu woon nag, yooyu sa xel di la yóbbu. Loolu la tubaab di wax phobie d'impulsion, moom la arab di wax riyaabun al indifaa. Riyaabun al indifaa boobu nag mooy phobie d'impulsion, moom la ko scientifique di wax. Su fekkente ni mi ngi am ci nit rek, Mu na xam ne stress lu ko sonal la, te itam mën naa am loolu ci développé. Am su ñoo xam ne am nañ ci waaye bëriwul noonu, waaye am su ñoo xam dañ ci am bu développé trop. Bokkut nag ak envie suicide, waaye lii lu sa xel di dikk la rek. Yenn saa yi nga gis kilifa sa xel wax def si def ci moom lu ñaaw, kon lu mel noonu lay mel. Bu ko defee, kan la nit ki war a ñaan ak kañ la war a dem hôpital? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Maanaam nit ki saa su ko jàngoro dikkalee, li mu war a njëkk a xalaat mooy hôpital. Bu demee hôpital ba noppi nag, mën na cee boole maanaam li nga xamante ni mooy faju olof. Dañuy wax faju olof, waaye man faju alxuraan laay wax, ndax liñ naan alxuraan bu fekkente ni peeg nga yu bari, maanaam matière chimique yi ak composant garab yi, garab dana la faj waaye jox la beneen jàngoro. Tey jii dangay gis nit koo xamante ni day am ndoxum siti, dëkk di naan reenu daqaar, mën na kaa wàññi trop, waaye mën naa infecté say ay rein, te rein bokk na ci li nga xamante ni su feebalee jàngoro bu ñëw da nga yomba da lay yomba dal. Pour nga wér 100% day jafe. Jàngoro bu nekk rek da lay yomba sonal, ndax sa globule blanc yi dañuy néew doole. Waaye na nga dem ci koo xamante ni xam na composant garab yi, ndax lu jëm ci biir la. Am na ci loo xamante ni nag du wàllum hôpital, waaye nag wàllum ku mën la. Ni nga xamee nit ku mën mooy nit ki na lay wax loo xamante ni lu yenu maanaa la. Doomu aadama yi léegi dañoo bëgg ku leen di nax ak ku ñàngal mbir yi bu noonu. Nit ki képp ki nga xamante ni mën na laa wax looy dégg ak lu xel mën a nangu, na nga xam ne kookee mooy ki nga xamante ni moom la sa xel war a dal jëm ci moom. Ndax mbir yi nekkul lu compliqué. Suñu boroom dafa sart ay yoon ne lii ko jaar ñaan ma dinaa la may, waaye ñaan bi may gi yëpp na dafay ànd ak sabab. Sabab bi mooy dangay jaar yoon bi nga xamante ni def nga bépp pexe bi nga xamante ni fa la doom pexe doomu aadama mën a yem ngir loola deñ. Bu dee asraar nga peeg yëpp, bu fekkee xaatim la, nga xam ne suñu boroom xam-xamu chiffre léppam ci lu ëpp da teg ci chiffre bu demee ci.